TBQ, établissement Touba Belel Quincaillerie, sachet ndox Touba ko jëlee, boutique Kër Xaadim, waa kër Serigne Mbacke Kanni Bousso, huile Binta di diw bi ñëpp taamu, Touba Transfert Multiservice, établissement Taysiroul Assir Quincaillerie, ko jële bâche, waa kër Serigne Mbacke Kanni Bousso, location de bâche et tout matériel de cérémonie, Baraka Automobile, Nourou Huda Global Industrie, yaay kenn xéewal o ñooy ànd ak yéen ci màggaluk Serigne Mbacke Kanni Bousso.
Rabbi ahini alhabda li yutimma alqasda, rabbi yassir wala tuassir, rabbi sidni ilma. Mbokki jullit yi, mbokki taaliba yi, noo ngi leen di nuyu ci nuyoobu lislaam bi gën a màgg di assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di jéggalu sunu borom subhaanahu wa taala, di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di yeesal sunu jaayante ci Seexna Ahmad al Xadim mi nga xam ne amuñu lu dul moom. Di ñaanal itam Cheikh Mouhamadul Muntaxa, sunu borom yàggal ko fi lool te may ko ak wér, te nu ànd ak moom liggéey yi nga xam ne moom la sumbal ku tedd ki Cheikhul Xadim ba sumbaat yeneen naal. Di nuyu itam sëriñ Mouhamadul Mamoun Bousso mi nga xam ne mooy xalifab sëriñ Mbàkke Kanni Bousso, di ko ñaanal sunu borom yàggal ab taxawaayam ba naal yi nga xam ne moom la fi ay magam naaloon mu àggale ko ba naal naal yi boppam. Di nuyu itam Cheikh Mouhamadul Fadal mi nga xam ne doom la ci sëriñ Souhaïbou Mbakke ak soxna Mominatu Bousso moom sëriñ Mbàkke Kanni Bousso, di ko ñaanal moom itam liggéey bi nga xam ne moom lay def ci xam-xam ak alquran ak xasiiday maamam yi, sunu borom gën koo yaatal bu baax a baax a baax te may ko kàttan ak wér ba li mu bëgg ci njaboot gi yëpp mu def ko na mu ko bëggee. Di nuyu itam kenn ci ñi nga xam ne kenn la ci sëti sëriñ Mbàkke Kanni, di sëriñ Saalihu Mbàkke moom sëriñ Fàllu moom sëriñ Souhaïbou ak sëriñ ak soxna Mominatu Bousso moom sëriñ Mbàkke Kanni, di jàmbaar lool ci liggéeyab maamam bi Seex Sayxul Xadim, waaye itam am ci wet gum fare ba yaakaar naa ñu bare bari ràññee nañ ko ci muy lu jëm ci wàllum jàng ak jàngale, am ci itam ay résultats yu yaatoo yaatu. Yàlla dogal ñu nekk ci wàccaayu màggaluk sëriñ Mbàkke Kanni Bousso gi nga xam ne at mu jot moom la ñuy amal. Ren jii mu war a doon dimanche 24 novembre 2024 ca Touba Kodialé. Mbokk yi nga xam ne ñoo yor lu aju ci commission culturelle ak communication tànn ay nit ci kër gi ngir émission yi nga xam ne moom la ñu amal, ñu tuddee ko émission alxidma. Daaw ñu am ñu ci tànnoon, ren ji itam ñu am ñu ci tànnaat. Tey jii ñu ñëw fii ci Jannatul Mawa ci kër Serigne Saliou Mbacké ngir fas yéene seq ak moom lenn ci jotaay yi nga xam ne baaxoo nañ ko seq ak lenn ci njabootu kër gi. Kon loolu tey mooy waral jotaay bi, ñu ànd ko Serigne Saliou mi nga xam ne moom lañ leen doon présenté léegi nii. Kon bu ko defee, xam naa ci tënk rek dañuy bàyyi Serigne Saliou Mbacké mu nuyoo. Ginnaaw bu nuyoo ba noppi itam man ñoo dikkal kan mooy Serigne Saliou Mbacké ci aw askan, ci côté yi nga xam ne ñoo ko seq, incha allahu taala al karim, ñu door a mën a ñëwaat ci yeneen laaj. Kon Serigne Saliou, bismillah.
Alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin ala cheikh alqadim, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin al makin, wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi dil xablil matin. Mbokk yi ñuy seetaan, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp nuyoob lislaam, leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di tàmbalee ci nuyoo bi kilifak yoon wépp di Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ñaan sunu borom mu bàyyil ko fi sëriñ bi ba ak dundam doon kiimaan ci ñëpp, te yokk ak wéram, yokk kàttanam, yokk ak manam, ba naal yi mu naalal borom Tuubaa yëpp àgg fu kawe njort ci darajay mbootum liggéeyub sëñ Tuubaa bi. Di am mbégte mu rëy rëy ci teew gi ngeen fi teew, di jaarale sama mbégte moomu kon ci sama wayjur wi ma toogal seq ak moom jotaay wi, di sëriñ Mbàkke Kanni Bousso moom Baye sëriñ Bousso moom sëriñ Mbàkke Kanni. Di am mbégte lool ci seq ko moom it, ndax pëseefam ak yitteem ju kawe te rëy te rafet ci liggéeyu maamam bi ba ñu ràññee ko ci lool. Ñaan sunu borom gën laa dëgëral, gën laa sàmm te àggale la. Sëriñ bi daf daa wax ne ku xas tegu ci aw yoon, ñett yi rek la war a def yitteem ci mucc ci. Su ca muccee rek dana àgg, muy taxaw ak dëpp ak jàdd, yàlla boo taxaw, yàlla boo dëpp, yàlla boo jàdd. Ñu ngi nuyu bu baax sunu maam Cheikh Mouhamadul Mamoun mi nga xam ne mooy jëmmi Sëriñ Mbàkke Kanni ci kaw suuf, di ñaan sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko te musal ko. Ku rëy ay yéene la, Li ci kanamam, yàlla na ko sunu borom dimbali ci lépp, barkeb Seexul Xadim. Di sant bu baax a baax a baax, di sant bu baax ci jug gi ngeen jug ñëw ba egsi fii, te bu ngeen ñu woowoon ñu ñëw, ndax ñoo seq liggéey bi te ñoo ci bokk yam. Lu leen ci war rek war nañu ci. Kon lu ngeen ñu ci def loo woon it ak lum niru niru lu diis, ñu defe ko na ngeen ko bëggee. Kon jug gi ñëw ba egsi fii rëy na ci nun lool, ndax xam nañu xat-xati jamono ak fi yitte yi toll. Waaye ñu ngi leen ciy sant bu baax te di leen ci ñaanal. Waaw, kon li nga laaj, ñu tàmbalee ci kii bi, ndongal yi di wax Saliou Mbacke la tudd, waaye juróom bu góor di Cheikh Mouhamadul Fadal moom Serigne Souhaïbou, Sëñ Fàllu moom Serigne Souhaïbou moom it waaye juróom bu jigéen soxna Moominatu Buso moom Serigne Mbacke Kanni. Bu ko defee sama waajur wu jigéen soxna maam Awa Ñang la tudd, doomi Sëñ Moodu Maamun Ñang. Sëñ Moodu Maamun Ñang di doomi Sëñ Xaafe Ñang. Sëñ Aafe moomu doomi soxna Awa Buso la, mook Sëñ Fàllu ñoo bokk ndey. Ba tey soxna maam Awa Ñang it day delluwaat ci Buso ba gi, ndax waajuram wu jigéen soxna maam Xari Buso la tudd, moom sëriñ Mama Buso mu sëriñ Njéeme, waaw, wala bokk sëñ Njéeme mu sëñ Mama mu sëñ Buso bi, waaw, tubaarkàlla. Loolu kon mooy wàllu askan wi.
Macha Allah, Serigne Saliou, kàddu yi leer na lool te am solo. Wax dëgg Yàlla, yaakaar naa dikkal nañu ne ci kan mooy Serigne Saliou ci wàll yi ko seq yépp. Kon loolu yaakaar naa itam ay waajuram tànnal nañ ko tànnin wu rafet boo xam ne yaakaar naa ko ci ne rek boo ko déggee di nga xam ne kii kat fi mu bokk mënta bokk fi ko gën a kawe. Kon loolu it ab cër la boo xam ne war na ko sante Yàlla, waaye war na ko sante itam ay waajuram bu baax a baax a baax. Kon ginnaaw loolu, Serigne Saliou, bu ñu noppee ci loolu, day ñëw ci laajub Serigne Saliou. Ni ñu baaxoo xamee lu ko aju ci ku di jullit, rawatina koo xam dafa aju ci yoonu murit, bu tollee ci yenn at yi, ay waajuram dañ koy baaxoo yóbbu ca daara ja mu jàngi alxuraan. Bu jàngi alxuraan ba noppi itam, ñu yóbbu ko mu jàngi xam-xam. Serigne Saliou Mbacké, bu ñu mënoon a dikkal ci am njàngam ci wàlluk alxuraan, fan la ko jàngee, ak itam lu jëm ci wàllum xam-xam ak yooyu yëpp, incha Allah ñu mën cee def ay labirante ak moom, incha Allah.
Ok, jërëjëf sëñ. Bu dee wàllu njàng mi taxut sax mu am solo lool. Damay am kersa lool bu ñu ma koy laaj ci, ndax na ma ci waroon a doxee dafa des, dafa des a des a des a des ba ëpp. Ci atum 1987 ca koor ga ci lañu Serigne Souhaïbou dal moom ci Yàlla defal nañu tawfeex, ci loxol boppam la ñu dalale maak ñenn ci samay baay ak samay rakk ak samay mag. Bu dee sama baay mën naa caa tudd sëñ Xaadimul Nooru moom Cheikh Abdoul Ahad, ak sëñ Xaadimul Basir moom sëñ Abdoul Ahad, ak sëñ Xamsatu moom sëñ Abdoul Ahad Souhaïbou, sëñ Abdoul Ahad sama rakk mi nekk ci sëñ Amsatu. Ñooñ daal ci lañ mi ñu dalale fii ci biir këram gi, këram gi di ci këram gi fa la ñu dalale ci weeru koor la it, ci atum 1987 la. Biñ dalee ab diir lañ nekk ci daara ji di fa jàng. Gannaaw bi sëriñ Xamsatu ak sëriñ Abo, sëriñ Amsatu mu sëriñ Souhaïbou mi ak sëriñ Abo mu sëriñ Abdou Lahad dem sanc seeni kër. Biñ sancee ci la sëriñ Souhaïbou bu joxe ndigal sëriñ Abdou Lahad sama rakk ñu yóbbul ko sëriñ Amsatu, man ñu yóbbu ma ci sëriñ Abo mu sëriñ Abdou Lahad. Foofu lañ continuer ni jàng. Mooy nekk naa fa ab diir. Gannaaw bi sëriñ bi joxe waat ndigal ma dem ci sëriñ Saliou. Sëriñ Saliou maa ngi fa dem, yaakaar naa xam naa ay 88 lay war a doon, wala bokk njëlbeenu 89, ndax booba sëriñ Abdou Lahad a nga fi yaakaar naa, wala boog day doog a dem rek. Nekk njurul. Njurul it yàgguma fa, waaye sëñ bi da doon def buy dem ñu ànd, buy dikkaat yóbbaale ma. Toog naa diir bi yàgg boo xam ne daanaka damay ànd ak moom rek di dem ak a dikk. Bokk na sax ci li gën a taxal njàng mi ak léej gu ëpp it Bokk na li tax njàng ma yeex lool. Waaw, ba ay jamono yi 1993, 14, 1994 ci la ma sëñ Saliou jox nag sëñ Amsatu, ma continuer foofu nag ba njàng mi àgg. Li ëpp ci téere xam-xam yi it sëñ Amsatu moo ñu ko doon jàngalal boppam. Leen lii daana wool am na gannaaw bi mu demee ba xaw a xat lool, boole nañu ko ay jàngalekat yu bari. Sëñ Mandooy Sarr ne woon na daare sëñ Saliou daan ñu jàngal, moo ñu jàngal maqaamaak ak alfiyaak yooyu moo ñu ko jàngal. Ak ku ñu wax sëñ Abdou Akim Silla, moom it jàngal nañu fa lu yàgg-yàgg. Waaw, diggante boobu daal yéen jàng ba ni ay 2004 ci la fekk nag li Yàlla dogal ñu mën koo xam ak ku si néew ñu xam ko foofu la mën a yar.
Macha Allah, sëriñ bi day mel ne kon moom parcours bi ci wàllum njàng moom riis na lool te am solo, wax dëgg Yàlla, ndax yaakaar naa moom loxo yi nga nekkoon, maanaam képp ku ñuy natt sa amu xam-xam wala ku sa alliwa rafet, ñu mel noonu rek la ñuy tudd. Ndax yaakaar naa ñooñu nga jot a lim moom, ñoom ñëpp rek ku ci nekk rek boo yemoon ci moom rek li nga bëgg mën nga ko am, rawatina ci fasanti ko yooyu nga xam ne moom barkee ngi ci lépp a ngi ci. Kon loolu yàlla na, yaakaar naa sunu borom, yàlla na ko sunu borom subhaanahu wa taala def ko muy xéewal ci yow, te yaakaar naa yaa ngi ci yoon wi, ndax ku mel ne Sëñ Amsatu moom Sëñ Suhaybu moom nga tudd, ñoo ngi koy nuyu bu baax te di ko ñaanal mu yàgg fi lool te am wér ci ab taxawaayam bu rafet lool ci mbokk gi, rawat na itam ci ñëpp rek ñu ngi ko seqal. Ndax yaakaar naa moom ràññee nañ leen ci seen diggante ak moom ñu bare bari, xëy na xam nañ ne am ngeen lu ngeen seq donte sa wayjur la, waaye nag alhamdulillah. Kon ginnaaw Sëñ Saalihu bi mu jàngee ba noppi ci wàllu alquran, jàng itam xam-xam ba mu noppee, wëlbatiku na am loo xam ne ci la bëgg a sóobu ngir liggéey ci Sëñ Tuubaa. Te it loolu day mel nañu ci baree bari ràññee nañ ko ci ba wutal ko ci aw dàkkantal. Am na ñoo xam ne Sëriñ Saalihu xasida lañ koy wooye, mooy lu xasida yi nga xam ne moom la fi sëriñ bi bàyyi woon, te muy lu am solo ci dunduk ab murit, ndax yaakaar naa mënta ñàkk, ndax Sëñ Tuubaa moom li ko gënoon a ñor nga xam ne moo ko defal boppam ba ku ko xam jamono ji mën koo ràññee dëgg-dëgg, loolu xasida yi la, ndax bu dee alxuraan fi la ko fekk, te moom lañu war a jiital ci lépp, ndax moom mooy téereb sunu borom subhaanahu wa taala, te la ci la ñëpp di balloo. Waaye li nga xam ne nag ci njàmbaaruk boppam la ko def muy xasida yi, ci la ko defee muy xasida yi nga xam ne génnut jéggalu sunu borom ak di ko màggal ak di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak di tawasul ci ñoom. Xasida yooyu Sëriñ Saalihu mel na ni ku ci géeju la ci wàllum jàng ko ak bind ko. Sëriñ Saalihu, bu ñu mënoon a dikkal ci lan moo ko xiirtal mu jël yoon woowu ngir jéem cee sóobu ba ñu ci baree bari ràññee ko ci, ba it mu àgg ci foo xam ne am na xasida yu ñu gis muy tisaaroo sax ci ab loxoom lay bàyyi ko, ndax loolu yaakaar naa yitte la ba ñu ci baree bari léegi jamono ji ci nga koy xaar. Kon Sëriñ Saalihu, bu ñu mënoon a dikkal ci laaj boobu ñu ko laaj rek, incha Allah.
Jërëjëf sëriñ bi. Waaw, loolu de moom daanaka man ci sama bopp sax daf maa jaaxal. Waaw, ni mu demee daal man ci sama bopp ump na ma loolu. Daa mel ne loolu sëñ bi wax naa ne yaa jaaxilan xattiya fawqa zanni wa zanna xayri yaa asimal man yi nga xam ne def nga ci lu kawe sama njort, def ci lu kawe njortul ku mu doon, def ci feeñ. Yaakaar naa mas naa dégg sëñ Mayib Guèye muy nettali ne daa mas a laaj sëñ Masamba ne ko ñun de sëñ bi daf ñoo jaaxal, ndax dañuy jàng xasida yi ba mu yàgg mu jógee fale mel na kuy daw ñëw daan ne ana li ngeen di wax ku ko wax. Ñu ne ko Mbàkke liggéey say waxaat dañ koy nettaliwaat rek. Mu ne damaa defee woon ne kanee na ko wax sax, daal di delluwaat toog. Nee na ba benn bis sax nee na toog na sëñ bi di xat di defar ataaya nii, sëñ Masamba nga fa keroog. Nee na sëñ bi dégg koy jàng ba es ci nihman nabi wa rasul nihmal lasi jaada bisul lanaa bi rabbihil jamil min dikrihi wa laqami. Nee na sëñ bi daane cey bayit woow yi day am na bis am naa ci mbett lool, ndax fii damaa toog fii dégg ko jàng fële tolloo kër Ibra Fall di wax nihman nabi wa rasul nihmal lasi jaada bisul lanaa bi rabbihil jamil min dikrihi wa laqami. Nee na ma ne bërit daane lii de bu ko kenn mënee wax sama sang bi te ma ne fi mooy tegtale ne kon man defaguma dara. Daal di nee ne dindi kaala gi ca saasa takk ko ci ndigg li ne fas yéene kon moom lu mu defoon rek niil na léegi amatut, léegi fas yéene tàmbali. Nee na mu doxee ay jéego boroomam ne ko ah te ngaa seet sa bopp ba xam. Nee na ma seetaat sama bopp.
Doog a xam ne mana ndeke ma noyyiwaat. Léegi sëñ Masamba tontu ko ne ko: mais yéen de du ngeen xam sëñ mukk, moom bokkut ak ñiy naas loo ko xalaat di wax ak bind. Moom dañuy jekki-jekki rek ne ko xum waktub, bu ko defee bu ca noppee ni ci ñëpp yéemoo la ci yéemoo. Waaye li ma ci mën a wax daal mooy Sëñ Fàllu mi nga xam ne mooy sunu waajur di sunu sëriñ itam, bi ñuy ganee àdduna, bi ñuy dem tàmbalee xàmmee rek, nga xam ne boobu dal sax defaguñ ko, dañoo gisoon mu farlu ci lool di bind, bindal ñim yoroon te doon boppam jiitu ci, muy Sëñ Jili muy sunu mag, def ab kuréel di leen bindal ci ay àlliwa xasida yi, ñu di ko jàng guddi gu jot. Guddi gu jot dañuy taxaw, mu toog nii, xasida guñ jàng ba àggal mu ne leen jàng leen xasida sàngam. Nga xam ne ci loolu ak gone ni mu gaawee capté dara ni, bari na turi xasida yoo xam ci laa ko jàppee ak di tàmbali di waayantu ay bayit ak nangam, yaasal bu saaraateeg busra lanaa xat ataanal jod, yooyu yëpp da nga donc daa mu jàpp jàpp ba te boobu fekk na dalaguñ sax. Gannaaw biñ duggee ci loxoy Sëñ Saaliw, Sëñ Saaliw ku ne xam na yitte ju mu am ci xasida yi ak ba mu koy man moo ko daa bindal boppam ci ay àlliwa, ñu di ko kii, ñu di ko jàng, di ko mokkal, diggante timis ak gee ñu taxaw di ko yëkkati. Foofeet kon dana am loo fa jële. Ñëwee ci Sëñ Amsatu nag, nga xam ne daanaka am na diirub 10 at yu wóor moom yoo xam ne dama taqoo ak moom, mooy li tàmbalee 1994 ba 2004 moom daanaka taqalewu ko moo fa ak moom, daanaka yendoog fanaan yëpp ñoo koy bokk di def. Moom it yitteem parce que lii ñu ci xamaku si néew sax ci xasida yi ñu bind ñu néew, lu tuuti la ci lim ci def. Am na ay jamono yoo xam ne booba Sëñ Mustafaa xasida mii la daa nekkal, waaye da daa am ay fan yoo xam ne da daa fanaane bind. Guddi gi day takk laxasaayu bind ba fajar. Bind na ci ay fulku, bind na ci kaamil alxuraan rafet, lu ne daal bind na ko ci xeeti mbind mu rafet. Dem na ba Sëñ Suhaybu bi sax daa mujj di yéem mbind, ndax Sëñ Suhaybu mbind mu rafet ci moom yombutoon. Waaye àgg na ci ne ko: Amsatu, nii ngay bindee, boo mënee lu ko dàqit jërut def, jërut daal, loolu la ko waxoon na. Waaw, léegi nekk googu nag tamit bi ñëwee rek, bi ñëwee ci daara Sëñ Amsatu rek te gis ko noonu mu ci xëy rek ni mu bëggee, ca saasa lañ tàmbali sos fa ay kuréel xasida, ñu wéy ci. Biñ demee ba sunu liggéey jeex fa it, ñu jàpp ne loolu dañ ko war a wéyal. Njëlbeen gi sax bi muy doog a tàmbalee siiw ni, nga xam ne, xam nga bu njëkk daanaka kii jëlukaay yi bari wutoon ak tasaarukaay xibaar yi bari wutoon, waaye bi mu tàmbalee siiw nii di tasaaroo, ñu bari di ko gis, am na sax nag ñu ma ko doon tere. Waaw, ñu ma ko doon tere ndax jàpp ne xëy na wërta mën a demee noonu, surtout njàng mi yëkkati mi, surtout man képp njàng bu rajas mi ak yooyu. Waaye booba nag may dog woon naa ci bàyyi ko, waaye ma gis ci sëñ bi gis ku leer a leer a leer ci biir ci gént gi ni dama ko gis ne ko: man de sa xasida yi dama am yéene di ko yëkkati te bëgg nga ñaanal ma ci barke. Mu ne ma: waaw, sallaaw, ne tekk, mi ngi toog ni ay kayit yu bari nekk ci kanam. Ma ne ko: sa mbind yi itam de dama ko bëgg lool waaye mënuma koo am. Mu ne moo ne am nañu ko yor de. Daal di tekk, daal di xëcc ne ma jox ma kayit woo, ma jox ko kayit, mu bind ha ak ha, xam lu mu jublu nag, ha daal la bind, daal di siggi ne ma: demal yëkkati ma dégg. Fi ma demee di yëkkati ne ma yow. Léegi diir bu yàgg ma dem Sëñ Saaliw ak guddi, ñu nuyoo ba noppi rek mu ne nañ ko may. Bi may jóg mu ne ma waxuma la. Keroog sëñ Afe, sëñ Ahmed Gueye mii di doomi sëñ Moussa Alima Gueye ma nga fa, ñun ñaar la wax ñu toog. Biñ toogee rek sama xel dem ci gént gi, ma nettali ko, nettali ko baagal, mu ne ah, loolu di kon ndigal la, def, demal def ko ma dégg. Nga xam ne keroog jàngal naa ko ab diir, tàmbali nag di def léeg-léeg guddi gu jot ma dem fa di ko jàng. Maa ngi fàttaliku baat bi ma mujj a dégg ci làmmiñam mooy kooku sama jàngkat bi. Waaw, loolu la ma mujj a wax ak guddi gu ma fa demee. Waaw, ak it tegit ci ne Yàlla bëggloo ma ko. Waaw, gannaaw bi it saa yu ne ma ciy gën a gëstu di xam ni mu ñoree woon Sëñ Tuubaa ak ni mu ko bëggee woon. Nga xam ne sëñ Abdu, sëñ Modou Maam ñag nettali na ma, nee na sëñ Abdu Lahad ko wax ne ko sëriñ bi bi mu demee ci géej gi, tubaab bi ab diir rek lañ jéem a jànkoonteeg moom, Ngir lu ko fi jële sottiwut, te mooy yeew gi ñu ko yeewoon ci garab googu di ko fetal ak kàmb googu ñu ko daaneeloon. Ñaar yooyu bi ñu ko defee sottiwut nag, ñu ne léegi nañ ko tumurankeel, nañ ko sànni ci tefes ge, ndax rab yi naan si mën ko faagaagal mu jeex. Tefes googu nee na am na fa 5 at yoo xam ne li muy liggéeyee mooy yendoo bind, lu dul waxtu julli rek jot du taxaw. Maanaam saa yu ne daal mi ngi bind di tari alxuraan, day boole mbind mi ak di tari ca kaw. Moo tax mu ne yad yi taxuttu walisaani yatlu walay sa yan xoo li jihaati xidlu. Waaw, bu ko defee nee na bu demee ba guddi ba gisatul li muy bind, day jël kaala gi takk ko ci ndigg li di ko yëkkati jaar ci tefes gi nii ci ay daaj yu wuute. Bu mu wax nag ne lim gën a sant Yàlla mooy bu ñëwee ba Njaareem, daaj yooyu mu daa jàng te Yàlla rek seere woon ko, day jékki-jékki rek dégg ab taalibe di ko jànge noona te du xam lu ko jox. Waaw, yu mel noonu nag toujours may gëstu ci mag ñi, mu ne Sëñ Moodu Maawa ñoom, Sëñ Moodu Xayri Jaxate, ñu ci bari dem di leen laaj sëñ bi nu mu ci meloon, mu xamal ma ni mu ko bëggee woon ak ni mu ko daa jàngale boppam ak ba bi mu demee ba am ñu koy jàngal it, dafa daal di fixé kuréel goo xam ne saa yu ne di du bëgg kenn rax leen diir lu mu nekk Njaareem. Ñooñu la ñuy tuddee waa kër Sëñ Masamba, nga xam ne ku ci ëpp mu xam ko ca saasa ne baat sàngam nañ ko lijjanti. Am na benn bi sax ñuy jàng, waaye ji jàng baat bi naqari, mu ne sëñ bi ne ana ku ko mën a noppiloo te du mer. Waaye sëñ Masamba ne ko mën naa ko. Mu ne ko bisimilah. Nee na mu dem ne ko tubaarkàlla, sëñ bi nee na nga ñëw naan ci ataaya ji. Waaw, yooyu daal bokk na ci li ñuy gën a xel. Bu dee mbind mi nag moom yàggut. Mbind moom Yàlla dama cee def am natt, ndax fi ne ab kaamil sax tàmbali woon naa ko foofu ci daara si ñam sax, waaye mu mujjut àgg ndax bët yu metti. Moo ko tàmbalee ab diir daal, am benn bis laay bind ni rek sama bët yi jékki-jékki mel ne luy génne lu weex tàll ni ci la meeb bi sax ca la tàmbalee boobu. Nga xam ne daanaka loolu du sori ay 2000 ba 2018 daal, mën naa ne daanaka binduma fi dara. Waaw, ndax boobu mënuma ko daal, mënuma mënu. Waaye bi Sëñ Muntaxa mii toogee, fekk jiitu muy toog it, Yàlla boole nañu lool, may def fajar gune fa laay jullee ci moom. Su nga xam ne fajar gi fi may jógee fi ay 4 heures, su ma demee toog ba mu génn, ñu ànd dem ci jàkka ji julli. Ñu jullee ba noppi, moom day yàgg ci jàkka ji, nekk daanaka ba mu leer werdu yi mu werdu yi moom, ñu ànd jàll ci biir, mu xel café jox ma. Léegi ñu waxtaan ci sëñ bi ab diir, mu daal di fàttu, ma dellusiwaat. Bu mu ko defee ab diir nag, ba ni mu toogee, ma jékki-jékki xalaat ne waaw, man lii may jug di fi ñëw nii di dem ak sama loxo yi nee nag war na am daal lu may def loo xam ne dana ko gunge, dana gunge jëf ji. Ci laa xalaat ne léegi naa def guddi gu jot ma bind ak xasida su may xëy si di ko def ci fegg ay fegg. Fegg it sëriñ bi moo ko daa def bi muy nekk ci géej gi, nga xam ne boobu tumuraanke na ci lool, amul kenn ku koy defal, moo daa defaral boppam fegg di ko kii. Léeg-léeg sax nga gis ci mbindam yoo xam ne armenaati tubaab yi yàgg yi moo ci nekk, nga xam da ngay gis sax at mi ak kii bis yi, waaye boobu ñàkk ay kayit yu mu bindee ak yooyu moo tax mu ko daa def. Bi mu ñëwee ba ñibbisi, am na ci ñu bare bari ñu koy defal, ba ci Sëñ Masamba sax gis nga daana defar fegg yooyu yu rafet ba noppi di ko dessin nii ci yu rafet. Sunu maam jooju Sëñ Masamba Kanni ak Sëñ Mbàkke Kanni, ñoom ñëpp ba tey sëñ bi da moom moo bëggoon mbind mu rafet ak di ko kiyal, di ko kii bam noonu. Ma xalaat lool nag, tàmbale ko di def fu ma jullee gee rek bind genn xasida, fexe ko topp kii ko bu may julli ji yóbbaale ko, yóbbaale bu ma demee jox ko sëñ bi. Ñaar gannaaw bi nag laa ko def ab diir. Xam nga sëñ bi gannaaw boobu mu ngi génn, waaye léegi daanaka bi ñu demee ba ci jamonoy corona bi ñëw, génnatu ci fajar ga, ndax léegi ak wéram ak yu bari mayetu ko. Léegi dematuma di def comme nu ma daa def fajar gu jot ma dem. Ak fekk booba ma sanc fële Kolobaan, doo man di jógee foofu di ñëw. Mu ne ma loolu jéggal naa la ko, waaye léegi may def kon alxamis bu ne wala ajjuma ma lu ma ci li ma bind ci semaine bi yëpp. Teewul nag dama koy continuer moom, dama koy wéer. Léegi bu ma génnee sax dem bitim réew, lu ci bari fi ne am na ci yu bari yoo xam ne maa ngi ko bindee France wala nangam wala Màkk sax. Waaw, yu demee noonu yooyu. Màkk gi it li ma ci jublu woon booba, ma tànnoon at moomu rek, ndax 2019 yaakaar naa laa fa njëkk a dem. Sëñ Abdou Samad mii moom sëñ Souhaïbou moo ma yóbbu woon ci aj googu. Bi ma fa demee ba ñibbisi, Sëñ Muntaxa ne ma ginnaaw nag farata ji def nga ko ba noppi, damaa bëgg bu déwénee nga dem yoon woo xam ne doo ci yéene dara, da nga koy defal Sëñ Tuubaa. 2019, at ma ca topp yaakaar naa at aj amut, mooy biñ tëjee. Waaw, ma jàpp ne sax dina ko fàtte, waaye ba at ma delsee mu fàttaliwaat ma ko. Teel na ko fàttali lool sax. Léegi ba at moomu jàllee, mu ne ma far sax wéyal ko, saxal ko, ne ma féeg maa ngi dund, at mu jot bay boo nga xam ne dee ko wàcc, te boo demee bu ci yéene dara defal ko Sëñ Tuubaa. Léegi nag am menn at moo xam ne damaa xalaat ne yaakaar naa mooy daaw jékk, daaw sax defuma ko, waaye bu may dem ma xalaat, sama xel nekk ci bayit wi sëñ bi wax ne yubashirukal baaxi bi xatti karaamatan wa in kuntu xan ardil madinati sana yi. Ma ne kon léegi naa fexe ba su ma demee barab yëpp rek ma bindee fa yenn xasida yi. Mais bi ma nekkee Madinatu Munawwar, maa tànn yenn yi nga xam ne sëñ bi da ci mel ne ku ci mu xaatabante moom, waaw, nga xam ne da koy tënke assalaamu alayka laka la koy tënke. Yooyu daanaka fu jege barab ba sax laa ko bindee, ak ilayka yaa lu mel ne asxaabul jannati, ilayka yaa xeyral bariyati salaam xadimika lasi kafe nu xeeti xasida siyaar yooyu daal laa fa bindee. Ma demee Makka mooy ma bind fa xasida tawxiid yi nga xam ne laa ilaha illallah, laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina salimin. Ma demee fële Muna ak yooyu, bind fa yi nga xam ne mooy ay yawma tarwiya ak yawma nangam. Bi ma demee Xarafa, bind fa yawma xarafata balsasin, yawma xarafata bisriya, yawma xarafata xadam yi, xeet yooyu ma bind ko fa. Ba noonu laa ko toftalee ba mu ñëw. Bi may ñëw nag ma indaaleel ko sëñ bi. Waaw, kii mbind mi moom looloo ko indi.
Macha Allah, sëriñ bi.
Fi ne nii daa sax ci man a sax, ma xam bu ma ko defut sax du ma am jàmm. Waaw, bu ma xëyee te bindu ma, dama dut am jàmm.
Loolu de moom day wane ne moom dañ naan nit ki lépp looy tàmm na doon lu baax lañ ko ciy déggee. Macha Allah, rafet na lool ci ni nga ko dikkee ci njàng meeg bind gi yëpp. Kon loolu xam naa comme ñu ngi ci mujj waxtu wi, dañuy laaj ñaari question rek. Benn bi xam naa ak woote la, beneen bi itam moom ay seetlu, ndax bu ñu xoolee lim nga léegi ci ñi la Yàlla boole ñëpp di ay bindkat, muy Baye Sëñ Mour Mamoun Ñang, Sëñ Mbàkke Kanni samaam, Sëriñ Souhaïbou samaam, ñëpp day bindkat. Ñu mën cee tànn kenn rek, Sëñ Mbàkke Kanni bi nga xam ne xëy na moo waral jotaay bi nga xam ne moom lañ koy waajalee ab bisam. Yàlla dogal mu bokkoon ci bindkat Sëñ Tuubaa yi, ndax yaakaar naa Sëñ Moussa Alima Gueye moom nga nettali woon léegi rek, wax na ne am na bis boo xam ne Sëñ Tuubaa da ko yónni am mbind, ne ko demal nga jox ko Mbàkke Kanni, te ne ko dañ koo soxla balaa waxtu timis. Te booba soxna Mbenn Busom Sëñ Mbàkke Kanni nee na yaayam soxna Fatou Touré moo ko nettali, bi mu ñëwee sax fekk mi ngi ci néeg bi, mu xaw a lëndëm, dafa wut ab sondel taal ko di ko niital. Nee na bi Sëñ Moussa Alima Gueye di ñëwaat di jël si mbind mi, tasante ak muy door a seppi teg loxoom, nga xam ne toppaatu ko, mi ngi wax Sëñ Moussa ne ko boo demee nga xamal ko baax ki ne ko de beqeeguñu ko woon. Nee na bi mu ñëwee ci la ko xool ne ko mbindum Mbàkke Kanni jërul a topp ndax dana wér. Léegi nag moom lii nga wax léegi day mel léegi bindkat yi bari nañ lool, te ñu ci bare ba di ci sukkandiku. Jaaduwut nag ndax ñu delluwaat ci ñi nga xam ne Sëñ Tuubaa maanaam rafetlu na seenu mbind ba wéral ko ci kanamam. Loolu yaakaar naa jaadu na nga def ci ab soññ, ak itam mbindum sa maam Sëñ Mbàkke Kanni kooku ba nga ko gisee lan laa la ci, ndax Sëñ Saaliw moom nga tudd rek wax na lenn ci ay doom yi Sëñ Mbàkke Kanni seen bàyyi daana bindal Sëñ Tuubaa mbindum muxjisa. Loolu nag xëy na moo Sëñ Tuubaa ñoo ko xam, ndax gaal yam jëlee woon, Sëñ Masamba jëlee woon Gabon bi mu ñëwee, moo Maam Cheikh Anta jëlee woon Gabon, moo Sëñ Masamba Mbàkke yaakaar naa bañ ñëwee ñoo ko doon sotti. Sëñ Musaa Ka koy wax ci wolofal Maam Cheikh Anta bi, bi mu naan ba mu ñibbisee la ko Sëriñ Masamba ak Mbàkke Kanni sotti delloo day ba. Léegi nga keel ñu foofu rek, bu ko defee incha Allah jàngat yi nga ci am ak yenn soññe, bu ko defee incha Allah ñu ci mujj gi incha
Allah. Tubaarkàlla, alhamdulilah. Loolu lu mat a bàyyi xel la tam, lu mat a taxaw la itam. Sëñ bi ci boppam moom léppam day mu'jiza. Loolu moo wax ne kulliyati mu'jizatun ta'axxarat wa xayru xayraatin la day kat du xirat. Léppam rek lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waroon a feeñal la, te feeñalu ko ngir ay sabab, ñu bàyyil ko ko fi moom ba mu ñëw feeñal ko. Gannaaw am na ci nettali fu mu waxee ne dafa wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko man damaa gis ci téere bi ñaari mbir yoo xam ne xam naa ne ñàkkoo ko, waaye danga koo jëfandikoo wut ngir ay sabab, ma bëgg nga rafaatale ma ko. Mu ne ko ban ak ban? Mu ne ko wala taxuttuhu bi yaminik, bind defoo ko, ndax lu tax mooy isan lartaabal mubtiluun. Waaw, moo tax, waaye ñàkkoo ko.
Kon dafaatale ma ko. Mu ne ko jëlal. Mu ne ko defal ma ci lépp loo xam ne yow soo doon bind am ko ci. Mu ne ko jëlal. Mu ne ko bi ci des mooy way, way defoo ko, ndax wa maa allamnaahu si'ra, lu ko waral mooy wa maa yanbaxii la. Boo doon way doo xam koy way ndax yaa gën ñëpp. Waaw, mu ne ko jëlal. Mu ne ko defal ma ci lépp loo xam ne soo doon way am ko ca. Sëñ bi teg ci ne looloo tax ma àgg ak moom ci bind ak way foofu. Ku fa àndoon àggoon ak màggatum law bi mu yorul lu dul menn mbaam, dana la ko jox toog. Waaw, su ko defee nag ci loolu Yàlla da koo defal tawfeex moom Sëñ Tuubaa. Loolu Sëñ Abdu Lahat doon wax naan Yàlla da ko yee ba noppi may ko mu teel a yeewu. Mooy lépp loo xam ne rek lu mat a def la ci liggéey bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy lislaam, sëñ bi da koo def. Indi ko ci indiwin wu leer yi nga xam ne amutoon teñ bàyyiloon ko fi. Bi mu ñëwee mu def ko defin wu leer, ànd ko ñi mu ko àndal. Li nga xam ne tamit amoon na teñ fàtte woon ko ngir fàtteeg doomu aadama ak doye dem, bi mu ñëwee mu yeesalaat ko yeesalin wu leer. Loolu nag dafa mel ne bind ak kii da cee bokk. Moo tax saa yu ne daana am kuréel boo xam ne moom ay bindkatam la ñuy doon, te saa yu ne it daf leen di jegeel boppam bu wóor a wóor ba ñëpp xam ne ñii am nañ ci moom cër. Sëñ Moussa Alima Gueye moom mu nga tudd léegi. Maa ngi dégg ñu ne am na bis sëñ bi woo ko mu ñëw, mu ne ko Moussa, fekk nee na mu yor fegg yu nii rek, tàllal ko ne ko gis nga ko? Mu ne ko waaw. Mu tëjaat ko ne ko demal bind ko léegi indi ko. Nee na mu daal dem rek jàpp ba sell jublu penku. Lu nekk ci xelam rek mu bind. Bu ñëwee ñu xool ko muy benn. Gannaaw bi sëñ sama bi di ko laaj ne ko waaw, loolu kala joxoon mbind moom mu sa gis ne la demal bind ko indil ma nga defee ko na mu ko bëggee, ndax mënati nga ko? Mu ne ko ba moom moo ma ko def la woon de, bu ma ko def laatee ma def ko. Waaw, nga xam ne loolu seen tawfeex la ñoom. Nekk gi nekk ak sëñ Tuubaa di ko gis mu leen gis, ñu leen defloo ñuy def, di ko defee na mu ko bëggee. Loolu seen tawfeexi bopp la. Waaye ñoom it seenu njàmbaar gu wóor, ndax léegi nii rek yaakaar naa moo nekk nii. Waaw, maa ngi xool mbindum sunu maam sëñ Mbàkke Kanni mi, waaye da nga ciy seetlu yaru gu mbind mi yaru, araf gu araf yi leer. Sëñ Cerno Buso, sëñ Cerno Mbàkke Gelongal, yal na ko Yàlla dolli yërmaande ak njégal. Ma mas a dégg muy nettali ne ab kaamil bu mu bindoon, bindaloon sëñ Fàllu, wala boog kaamil bu mu bindoon. Nee na bu ñu ko wanee sëñ Fàllu, sëñ Fàllu ne ko waa góor, mbind mi baax na, ndax mbind balaa baax araf wu ne day ne fa mu war a ne ba noppi niru lim doon. Bu raa niru nun, bu nun niru raa, bu xaaf niru faa, bu faa niru xa. Waaw, araf wu ne daal na nekk fa mu war a ne ba noppi niru lim doon. Nee na bi ñëwee di ko wax sëñ Soñ bi, sëñ Soñ bi ne ko waaw, loolu de tubaarkàlla baax na lool ci mbind, waaye nit it baax na ci moom, ndax ne fa nga war a ne niru li nga doon moom lu am solo la. Waaye da nga koy seetlu seen yar bi ñu amee woon ñoom, yar bu mat bi daa feeñ ci seen lépp, seen jëf yëpp. Mbind mi da gis mbind mi doo ci gis benn jalgat wala lenn luy niru ne kii bàyyiwutoon xel. Waaw, nga xam ne toujours ragal gi ñu ragal Yàlla ak dëggu gi ñu dëggoog gëm gi ñu gëm, seen jikko yu rafet yi, seen melokaan yu rafet dafa feeñ ci seen jëf yëpp ba ci seenu mbind. Loolu nag lu mat a delloo si la. Léegi rek maa ngi la koy wax ne man bëgg naa yu mel nii ñu di ko yaatal bu baax, di ci roy itam, ndax ginnaaw ñoom sëñ bee leen doon liggéeyloo, moo leen ci tànn it, seppee leen ci biir ak njabootam, tànn leen ci liggéey bi, di leen ci liggéeyloo, xool ko it ba ne leen ni ngeen def nii laa ko bëggee, nii la baaxee. Ñooñ ñoo mat a roy. Waaw, ndax maneen bi nu mu doon doo xam bu ko sëñ bi gisoon lu muy wax, danaan baax na wala day wax leneen. Loolu toujours loolaay faral di wax it ñenn ci ñi ma ko sañ a wax, mooy ñiy gën a fonk njàngum waa kër sëñ Masamba yi, ndax ñoom la sëñ Tuubaa diglu woon ba ne leen nii baax na. Waaw, ñi eneen yi ci des du ma ne sax baaxut, waaw, ndax sëñu ma ko, waaye nag doo xam bu ko sëñ Tuubaa diglu woon lu muy wax. Waaw, loolu lu am solo la. Waaw, te feeñ na lool ci mbind mi nag. Macha Allah, tubaarkàlla, yàlla nañu ko Yàlla fayal bu baax ngeen jëpp fay, tubaarkàlla. Waaye lii lu mat a yaatal la te mat a tasaare. Waaw, tubaarkàlla, bis bi moom li tax mu mat a fonk, dinaa ko faral di wax sax, day sunu nu ma ko mën a waxee sax, sunu carte d'identité, lu ñu garanté, sunu garantie. Ndax sëñ Modou Mamoun Niang mii daf maa nettali ne ma daa am bis sëñ bi woo sëñ Soxna Awa Bousso ak sëñ Afe ak sëñ Fallou, Biñ ñëwee mu ne leen: "Yéen ñii, damimtu duxoolakumul jannata allati wu'idal muttaqun." Ne leen dem leen, ñu dem bay dem, mu ne kaay leen ma def li gën a gaaw, daal koy bind ci suuf. Dem leen tudd xoolakum, daal koy ne ko nii, ne tibb leen ko, jël leen ko yóbbu, def ko ab yóbbal. Nga xam ne ca saasa bañ génnee rek la Sëñ Fallu ne waaw waaw, nañ ko séddoo, jox leen ma sama wàll. Nee na wàllam da ko daa def ci maxtum mi takk. Bi mu fiy jógee dafa dénkaan ne nañ ko dencaale. Waaw, ñoom ñëpp dañ ko daa yor, kenn ku ne bi nga fiy jógee. Waaw, léegi nag bis mu nettali ma ko, ma ne ko waaw, loolu ñun ñi ndax danañ ci bokk? Mu ne waaw, ku mu fekkutoon nga judd rek ci nga. Waaw, léegi loolu yi Sëñ Mbàkke Kanni mii da ko am, mooy bis boobu yi nga xam ne sëriñ bi ci boppam, te booba dafa nekk ci fitna, ndax booba ñu ñëw na ci réew mi ba toog jàpp ne war naa mën a àggale liggéey bi mu doon def, tubaab bi ne ko waat coppet war ko yóbbu. Mu dem ba foofu, waaye teewut xelam dem ci moom, mu ne nañ ma wool sama taalibe. Loolu bariwul lu ko sëñ bi, ñu ko sëñ bi seeral. Man gis naa kilifa gu rëy koo xam ne sëñ bi doon na ko bind bataaxel di wax kenn mu bindal ko, waaye bind almuridu saax, mu ne ku la ko wax faral, waaw faral. Waaw, loolu nag mu man koo nangu ne wool ma sama taalibe bu tudd Mbàkke Kanni Buso. Ñu dem wool ko mu ñëw. Daanaka lam jëflanteeg sëñ bi ak lam wax ak sëñ bi sax léeg-léeg desu ca faral di àgg, ndax xëy na duñ ko xam. Waaye daal li jëm li yitteel dëgg mooy bis boobu nga xam ne ci la nangu moom ne sëñ Mbàkke Kanni mii ab taalibeem la. Taxit loolu rëy ci moom ba mu jàppe ko bisam. Gannaaw bi mu fi jógee njaboot gépp maase ci di jàpp bis boobu di ko ci fàttaliku. Loolu lu rëy rëy la loo xam ne ñun ñëpp it war nañ koo xamaat bu baax te xam ne dañoo yóbbaale ca loola. Waaw, léegi ma sëñ Modou Maam ñoo ngi waxoon ne ku mu fekkul nga judd rek loola da ngay daal tàbbi ca biir automatiquement bu xasee am. Waaw, kon ginnaaw loolu lu am la te mu fàggul ñu ko moom, te mënuñu ko woon a fàggul suñu bopp, te mënuñu koo ñàkkit. Loolu kon la ca war mooy yitte ak pëseef ak doxe ci noo xam ne moom ci boppam fa mu tëdd dana xam ne kii bu fekkee fayoo bor bi itam def nga li nga man lépp. Te dañuy wax ne bor boo mënta fay da ngay fexe loo am sànni ca. Waaw, fu mën a yem ki nga ko seqal bu matuti dana xam ne gor nga yow. Waaw, moo tax lu mat a fonk la te ñu ngi ciy woo ñëpp te fas yéene ànd ko yéen bu baax a baax ci lépp lu ngeen ci bëgg rek ak nu ngeen ko bëggee, ñu ànd ko yéen ba mu jeex tàkk incha allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kon yaakaar naa kàddu yi leer na nañ. Ñu ngi santaat bu baax Serigne Saliou ci taxawaay bi ak yitte ji itam ak jàpp gi itam li nga xam ne ñoo ko bokk di sagal maam Serigne Mbacke Kanni Bousso. Yàlla na sunu borom subhanahu wa taala yàggal ànd bi lool ak Cheikhul Khadim, ndax yaakaar naa yàgg nañoo ànd ay liggéey ci kër gi. Ci yaakaar naa démb rek ci mujj ci ay jotaay yoo xam ne yenn la ci ñu waajalee màggal gi ci Cheikh Mahamadul Muntaxa mi nga xam ne moo fi nekkal sëriñ bi. Kilifa yi àndoon ak yenn ci njaboot ki nga bokkoon ci délégation boobu ngir ñu demoon fa yëgal ko bis bi. Kon itam bis boobu nga xam ne moom nga doon leeral lool léegi itam moo war a nekk dimanche 24 novembre incha allah ci Touba Kodialé. Ñu ciy sàkku teewaay bi ñëpp di ñaan sunu borom képp ku fa teew sunu borom faj sa aajo ci barkeb Cheikhul Khadim. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
وهب لنا اليقين والتمكين وخلد الوصول والسكون. ربي أجب ولا ترد دعوتي بجاه شيخنا الخديم قدوتي.
TBQ, établissement Touba Belel Quincaillerie, sachet ndox Touba ko jëlee, boutique Kër Xaadim waa kër Serigne Mbacke Kanni Bousso, huile Binta di diw bi ñëpp taamu, Touba Transfert Multiservice, établissement Taysiroul Assir Quincaillerie, ko jële bâche waa kër Serigne Mbacke Kanni Bousso, location de bâche et tout matériel de cérémonie, Baraka Automobile, Nourou Huda Global Industrie, yaay kenn xéewal o ñooy ànd ak yéen ci màggalug Serigne Mbacke Kanni Bousso.